Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique série Choix. Tey nag dañoo boole épisode 22 bi ak épisode 23 bi. Épisode 22 bi nag la ñu koy dooree ak séquence bi nga xam ni moom moo si njëkk, te mu dox rek ci diggante Flora ak yaayam di Sofia. Flora nag li ko jaaxal rek mooy li nga xam ni rek day ëmb te mu tolloo ko ñeenti yoon yoo xam ni saa su ne rek day avorté, ba tax mu ñëw di ko jàmbat yaayam. Ndax jigéen buy sëy bu nekk, boo gisee loo xam ni jaaxal na la ci sa néegu sëy, yaakaar naa ni noonu rek nga mën a def, te mooy dem di ci waxtaan ak sa yaay. Ndax dañu naan rek doom bu jigéen jàngaaniwul ndey jaay royukaayam. Waaye nag na fekk rek muy koo xam ni mat na ko, ndax yaay ju mel ni Sofia moom matul royukaay, ndax du def rek lu baax te it nag du ko wax. Ndax li nga xam ni moom moo tax rek saa bu doomam ëmbee mu daal di avorté, ci ay loxoom la jógee. Te loolu nag dara rek waralu ko lu dul xeeb jëkkëram di Dabi. Ndax Sofia alal la jiital ci àddunaam, ba tax rek mu déggoo bu baax a baax ak jëkkëram bi nga xam ni moo di Madiaga, ndax moom it alal ak daraja rek moom moo ko yitteel. Loolu nag la tubaab di wax naan qui se ressemble s'assemble. Sofia nag lenn rek la bëgg, te mooy tàqale doomam ak Dabi. Yaay ju baax nag yaakaar naa ni da daan faral rek di ñaax doomam, te it di ko gën a dolli jom ngir rek mu daal di toog ci sëyam. Waaye Sofia moom doxewul noonu, ndax moom ci boppam ki muy sëyal respecté wu ko, te it nag joxu ko benn cër. Ba tax Madiaga ñëw rek daal di wax Flora dëgg bi. Loolu nag di mbetteel bu mag a mag ci moom, ndax benn doom mënul njortu ni yaayam dina ko def wala mu koy yéene loo xam ni lu bon la. Xantuma laa nag di ko yóbbu ci sëriñ ba koy liggéey ngir rek mu bañ a mën a am doom. Ñu jàll ci beneen séquence. Mel na ni nag diggante Sangomar ak Delia moo ngi ci yoonu taq suuf, ndax rek rab bi nga xam ni moom la ñu mayoon Delia daa commencé rek di fiir ci diggante boobu, ba tax rek mu daal di koy dugg di wax ak di troubler ci kër gi yépp. Dabi nag, comme ni mu ko waxee woon Sangomar di xaritam, ñëw na ci kër ñoom Delia ngir seetsi ko, waaye li mu fa fekk neexul, ndax rek dégg na rab bi di tëkku Sangomar, ba tax rek mu daal di jël décision wu wax Sangomar dëgg bi ngir rek mu génn ci diggante boobu. Ñu jàll ci Reyaan. Moom nag li muy dund jamono ji nekk na loo xam ni lu métti trop la, ndax rek dara gënul métti nga nekk ci ay tolof tolof te gisoo kenn koo xam ni ku la taxawu la, rawatina nag sa jabar bi nga xam ni moom moo la waroon a defal, mu ñëw di la yokk stress. Ndax Nabouza bi nga xamee ne jëkkëram woo na ko ngir wax ak moom ci ay problème am, dégluwu ko, ndax rek daa ñëw daal di dal ci kawam, di ko xas, di xas waa këram. Loolu nag jigéen buy sëy dooni doxee, ndax jigéen war naa xool li nga xam ni moo neex wala mu naqari jëkkëram te di ko dëfal ak di ko taxawu saa su ne. Ñu jàll ci beneen séquence. Foofu nag ñu fay wane rek ni nit a ngi ci mbedd mi di tàllal loxo te fekk amaana du seen coobere, ndax rek ñépp gis nañu ni liggéey jafe na trop ci dëkk bi, te it ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dénk as tuut jàppale wuñu seen mbokk yi nga xam ni dañoo néew doole wala askan wi nga xam ni yeyoon nañu ko. Jamono ji nag métti na méttiwaay boo xam ni nit ñi amatuñu pexe. Da ngay gis ñoo xam ni ndékki boolewuñu ko sax ci seen àdduna, añ rek bu ñu ko amee mel na ni seen lépp baax na. Muy dund bu metti boo xam ni mën naa ñàkk ci réew mi, ndax koñ boo dem ci Sénégal ñàkkul borom barke bu fa nekk boo xam ni bu gestu woon ay dëkkandoowam ni ko noonu rek kenn du jaaxle. Waaye nag comme gor moom gor rek la mën a doon, ba tax rek doo mën a sàcc te doo mën a fen, leen rek ngay mën bu fi sësee te mooy dem tàllal loxo, ndax da ngay jàpp ni loolu rek moo la mën a sauver. Ndax bu ñu xoolee situation Sori, dinañu xam ni mbokk yi dimbaleetuñu seen yeneen morom mbokk yi. Te Sori bi nga xamee ni dem na ba tàllal loxo Sangomar, fekk na amatul pexe, ndax bi mu demee kër papaam di ki nga xam ni moom papaam ñoo bokk ndey ak baay di Baron, te ñu gis nag alal bi nga xam ni Yàlla dénk na ko ko moom Baron, dakaa rek daal di toroxal, daal di koy génnee ci biti. Loolee nag fekk na moom Sori amatul benn pexe, dafa demoon rek ngir sàkku ndimbal, te it nag yaakaar naa war na ko faa sàkku, ndax koo xam ni comme ni ma ko waxee sànq, mook sa papa ñoo bokk ndey ak baay, kooku ku la war a dimbali la. Waaye li ñu naan Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rido, Sangomar mi mu dajeel dina ko jàppale ba utal ko liggéey comme ni mu ko ko waxee. Ñu jeexal épisode 22 bi ak séquence bu mujj bi. Saint-Louis nag tey jii bi ko ñaareel bi nga xam ni moom la jëloon daal di koy teg ci kaw aawoom, bi mu ko bàyyee daa demaat ci aawo ba ngir jëlaat ko yóbbu ko këram. Loolu nag lu ñu naan rek bala ngaa xam xamadi xaw laa rey, ndax fii ci Sénégal da ngay gis ku am soxna di aawoom fekk yorul dërëm, aaw ba di ko muñal bés ñëw mu yor dem takk xale bu ndaw daal di koy andi ci kër gi, daal di koy teg ci kaw aawa bi di ko métital, parfois sax ñu daal di koy génne kër gi. Loolu nag ku ko def ni nga xam ni noonu la Saint-Louis Mujjee rek ngay mujjee, ndax xale yi tey gëmuñu dara lu dul alal, ba tax rek boo ko yoree ñu sëyal la, waaye nag bis bu fa nekkatul ñu dem abal la. Ba tax nit moom dafa war a gore saa su ne, ba bu ëllëgee ak lu mënti xew rek doo am benn kersa ci kanamu say morom. Ñu jàll ci épisode 23 bi, ñu door ko ak Sangomar, Delia ak Nabouza. Ñoom nag ku si nekk rek gis nañu la ngay préparer bu baax a baax rendez-vous bi nga xam ni moom la ñu fixé, ndax Sangomar dafa bëgg won Nabouza Delia, ndax Nabouza jigéenam la te it seen diggante lu yàgg la, te nee na sax moom la am yéene may njëkkee. Waaye nag na muy mujjee rek du neex, ndax rek muy Nabouza wala muy Delia, kenn xamul rek sa morom ni moom nga war a dajeel. Ba tax bi ñu gisantee, comme d'habitude, Nabouza yàq na Delia lu mel ni xeme ci kanamu Sangomar. Dem na sax ba naan ko: "Yow dëmm nga, seen waa kër yépp ay dëmm lañu." Loolu nag day dëggal rek ni diggante Sangomar ak Delia moo ngi ci yoonu jeex, ndax Nabouza comme Dabi, ku nekk ci ñoom rek li la Sangomar defal tax na nga dogg ni rek di nga génnee Sangomar ci relation boobu. Loolu nag li ko waral rek mooy Delia li mu àndal moo ko waral, ndax gis nañu góor bu mu nekkal rek balaa ngaa génn ci moom, rab bi dina la faagaagal wala rek mu jural la ay tolof tolof. Ba tax Dabi ba mu demee seeti Sangomar, mu wax ko rek ni na génn ci Delia. Loolu nag deful lu dul yokkal Sangomar ay problème, ndax da koo fekkoon muy soog a jógee rek ci seen rendez-vous boobu nga xam ni ay problème rek la fa jëlee. Waaye tàmbale na ko rek jaaxal, ndax li ko Nabouza wax mbee ak li nga xam ni moom la ko Dabi wax, te ñoom ñaar kenn xamu ci sa morom, te dañu naan li ñépp wax rek mooy dëgg. Ba tax Sangomar tàmbale naa am xel ñaar ci Delia, ba tax mu daal di jël décision wu jël recul ci seen diggante. Ñu jàll ci beneen séquence. Sofia nag gis nañu ni rek ku am fit la, te it ku bëgg ay defante la, te li ñu doon wax sànq rek dëggal na ko ni rek joxul benn cër jëkkëram, ndax rek li nga xam ni moom la ko siiwaloon ci kanamu doomam moom la bëgg fayu coûte que coûte. Ba tax rek mu daal di koy woo woo boo xam ni tegginewul ci jëkkër ak jabar, ngir rek weer ko ci kanamu ñaareelam bii di Roqeya. Ci noonu mu xamal ko ni ko doom doo ko mës a am, ndax Madiaga daa tayle ngóoraam, ngeen baal ñu ci kàddu gi, ngir rek am alal. Waaye Madiaga comme dara yëngalu ko, da koo dëggal ni ko rek doo mës a am ak man doom. Roqeya nag mbetteel ak naqar bu rëy rëy la am ci li nga xam ni moom la yëg, ndax jàppoon na ni ki muy sëyal nit ku baax la, te it nag ku ko bëgg la. Madiaga nag li mu def rëccu wu ca dara, ndax xamle na ni rek ñàkk am doom moo ko gënal muy am doom muy taxawaalu ci mbedd mi wala di mel noo xam ni ku ko gis da koy yërëm. Mu mel ni nit lu mu def rek am na loo xam ni moom moo tax mu def ko, donte nag jéemuñu di défendre Madiaga, ndax lu dul Yàlla rek neen la, waaye nag mën nañoo comprendre suwaawam, ndax ñàkk dafa nekk loo xam ni lu métti la, rawatina ci société sénégalaise bi nga xam ni ñoo ngi koy dund, ndax fii boo fi ñàkkee kenn du la nawloo, kenn sax du la boole ci ay mbiram, kenn du la respecté, doo mën a dund comme ni nga ko bëggee. Te ku sañoon li say morom am rek di nga ko am, te waajur bu nekk itam bu sañoon ay doomam ci condition yu baax a baax ci la ñuy nekk. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, nit moom day doyloo Yàlla sunu Borom te nga nangu ay dogalam, ndax dañuy wax naan Yàlla ki mu gën a bëgg rek lay teg nattu. Kon mbokku internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode incha Allah. Waaye laata boobu de leen wéyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.